Waaw, am na ku ma ne la ma junjoon démb, ma toftal ko ci tey ci takfirul ashxaas fii fikri docteur. Maanaam démb dama nekkoon di wax ci docteur, wax ji muy nettalil sufiyanke yi. Xaaruma nag ba wax ji egg ba mu firi ko moom ci ak déggam. Baat bu ci nekk man dama ko firi ci dégg tasawuf. Bu ko defee yéen bi woyof lool ci ñi nga xam ne ñooy déglu, ndax bu ñu waxee baat bi wax ko ci déggu tasawuf ba noppi, bu ñu eggee ca dégg Cheikh Ahmad Lo, bu dee ñaari dégg yi dëppoo na, su ma leen fàttalee dégg tasawuf dana leer ci yéen. Maa ngi yemoon ci alwilayatu iya qiyaamul abdi bil aqi indal fanaayi an nafsihi. Loolu li muy tekk ci tasawuf mooy dëppoo.
Papa gàtt nee na mu ñëw ndax sama xarit lay jox ngoon lay indil ngoon ci jumaa.
Wool ma bu fàll mu gàtt nekkut foofu, wool ma Ibrahima gi wala fàll mu ndaw.
Waaw.
Maanaam moom Jurjaan yi la doon wax ne bokk na ci waxi Jurjaan yi, dafa wax ne ak wilaaya mooy nit ki, jaam bi taxawe dëgg ca ginnaaw ba mu jeexee ci boppam. Jaam bi taxawe ci dëgg ginnaaw ba mu jeexee ci boppam. Qiyaamul abdi bil xaqi, taxawu jaam bi ci dëgg. Même dëgg googu bu dee Yàlla la ci jublu it, mi ngi tekki taxawe jaam bi ci biiru jaamoom ci sukkandikoo ci Yàlla ginnaaw ba mu jeexee ci boppam. Te loolu mooy wa iyyaaka nasta'iinu. Foofu laa yemoon démb. Mu wéy nag ni wa amma nag Ahmad ibnul Mubarak allamtiyu faqad naqala an cheikhi Dabbaaxi kalaaman tawilan xawla ru'i kayfa zaataha wa kayfa tajanusiha wa taxaalufiha wa kayfa kanat qabla duxuliha al ashbaa, summa naqala anhu qawluhu faman fataa ala zaatihi fi al asrar allati inda ru'ihi wa uzila alhijab alladi baynahuma fa huwa waliyun, wa man baqiyat zatuhu mahjubatan an ru'ihi fa huwa min jumlatil awam. La mu wax ci ruu oog loole lépp ci al Ibris min kalaami Abdul Aziz jàng naa ko, waaye loole man duma ci dugg. Li ko tax a jóg, aha.
Papa nee na mu ñëw Fallou Ndaw.
Fàllu mu ndaw nee na mi ngi ñëw. Man ci li may wax mooy ni Abdul Aziz Dabakh yi waxee wilaya. Abdul Aziz Dabakh yi dafa wax ne ruuxu ginnaaw ba mu jógee ci alamul arwaax, aha, ruuxu ginnaaw ba mu jógee ci alamul arwaax génne ci fa kashafna anka qitaaka, nga xam ne umpule wutoon lenn, dikk ci umpule moo ñu tëj ko ci kasob jëmm. Bakkaar di xomaag ci xol ba bëti xol di fattu ba dootu gis, te ruu bëti xol lay gise, te xel nekkul ci bopp, ci xol la nekk. Te loolu moom sama matière la, waaye duma ci dugg. Waaye xol nekkul ci xel, nekkul ci bopp, ci xol la nekk. Sars bi nga xam ne mooy réactionné di jëlee ko indee ko xalaat ak arrière ak di jël ay disque dur di ca sarse lam gisoon, loolu xol fa la nekk waaye nekkul ci bopp, donte tubaab bi wax nañ ko.
La taamal absar walakin alqulub allati fi sudur. Dégg nga, allati fi sudur la taamal absar. Yàlla nee na bët du gumbo, xol yi ci biir dënn yi ñooy gumbo. Kon bët gisul dara, xol mooy gis. Léegi nag bëtëb ruu mooy xol. Loolu sama leeral la, nekkul ca Ibris. Ibris la mu wax mooy baru jógee ca alamul arwaax bañ dugal ko ci alamul ashbaax, mu dugg ci biir jëmm yi. Daf ne fa man fataha ala saati'i fil asraari allati inda ru'ihi wal fa man futiha ala zaatihi fil asraari allati inda ru'ihi wa uzila alhijab allati bayna uma fa huwa wali. Mu ne ruugi ginnaaw bu duggee ci jëmm ji, 70,000 kiiraay moo dox digganteem ak muy gis leerug borom bi. Waaye képp koo xam ne raxas na xol bi, daas na ko ba mu mel na seetu, ba jéggi 70,000 kiiraay yooyu, loolu nag maa ko wax, ba leer ak boroomam tàppe ca ruuxu ga, muy gis ci leer ak boroomam ba Yàlla nekk aynuhu alladi yansuru, bu boobaa day nekk waliyu. Ku baq ku des nag ca xijaab ga, ginnaaw ba Yàlla dugalee sa ruuxu ca sa sabaxu, sa ruuga nekk ca biir kaso ba, nga xam ne yëgatul, tinatul, gisatul lu dul li ko wër, wata yeeg tali yeeg alal yeeg tabax yeeg soxla yeeg doom yeeg àddina bi rek ci la ne, kooka min al awaam. Loolu la Abdul Aziz Dabbaax yi wax. Eggaguma nag ci la ko docteur di firee. Léegi ñi dem ci Jawaahirul Maani, mu wax ne wa fi Jawaahiril Maani lu ca nekk wa xaqiqatul waliyi annahu yuslabu min jamii sifaati albashariya wa yatahalla bil axlaaqi al ilahiya zairan wa batinan. Jawaahirul Maani nee na wali yu mooy ki nga xam ne dañu koy futti, dañu koy fëkk moom jëmm ji, jële ko ci meloy mbindeef, solal ko jikkoy borom bi biir ak biti. Nee na kooku mooy wàlliwu. Wàlliwu mooy ki nga xam ne dañ koy fëkk moom, dañ koy fëkke ci mboolem meloy mbindeef, solal ko jikko borom bi biiram ak bitteem, kooku mooy wàlliyu. Xam naa ne eggaguma ci waxi docteur, waaye bu foofa day wax ne loolu wahdatul wujud la. Ah, nun da ci tasawuf loolu du wahdatul wujud, ndax loolu jàngale naa ko depuis daaw ca ba ma nekk ci taayatu suluk. Waxoon naa leen ne nit day futteeku ci jikkoy nite dem ci jikkoy Yàlla, moo koy taxa do biir ak biti, moo koy taxa doon wàliyu. Ma tekki ca nag ne leen bu fekkente ni nag axlaaqul ilaahiya ak sifaatul ilaahiya amu ci yu nit mën a jikko woo, Yàlla ku ko Yàlla du tooñ kenn te ku ko tooñ mu baal ko, te nit mën naa bañ a tooñ kenn te ku ko tooñ mu baal ko. Kon benn jikko ngoog, Yàlla du ñaan kenn te ku ko ñaan mu may ko. Nit mën naa def nit koo xam ne du amul soxla ci kenn te ku ko ñaan mu may la. Ba may jàng taaytu suluk daaw, dama leen a waxoon ne laqad jaakum rasulun min anfusikum asisun alayhi, te asisu turu Yàlla la, Ma anittum harisun alaykum, te harisun ci turi Yàlla yi la. Bil muminina raufun rahimun, te raufun rahimun turi Yàlla la. Loolu wane na ne sifaatul ilahiya am na ci sifaat yoo xam ne bashariya yi mën nañ koo meloo. Kazalika axlaaqul ilahiya am na ci axlaaq yoo xam ne bashar yi mën nañ koo jikko woo ci seen biir ak seen biti. Jikko Yàlla yi nag ak meloy jamaal yi mu am, ndax dafa am sifaatul jalaliya ak sifaatul jamaliya ak sifaatul kamaliya. Sifaatul jalaliya Yàllaa ko moom, sifaatul kamaliya Yàllaa ko moom, sifaatul jamaliya nag nit ak Yàlla mën nañ ko bokk. Yooyu nga xam ne nit mën na cee roy Yàlla jikko woo ko, moom la ñu wax ca Jawaahirul Maani ne wàlliw mënta doon wàlliw te yorul melo yooyu. Eggaguma nag ca nan la ko docteur Ahmad gisee. Lu ma ci romb rek dama koy wax ni ko Sufiyanke gisee. Ba léegi mu ni Abul Fayd Almanufi wax na ci taariful wilaya ne waalam anna al wilayata ibaratun an tawallil haq subhanahu wa taala abdahu. Foofu nag rek la waroon a yem, ndax loolu moo dëppoo li Junayd di jàngale. Waaye nag bi zuhuri asmaihi wa sifatihi alayhi alaman wa aynan wa haalan wa asaru lastatin wa tasarrufan, loolu lépp mënoon na ko cee bañ a wax. Mënoon naa wax rek ne alwilayatu ibaratun an tawallil haqq subhanahu wa taala abdahu, mu di nahnu awliyaukum fi dunya wal axirati. Waaye la mu ca ràbb nag lépp moom loola cheikh mi wax sax doo ca d'accord. Loolu mooy honnêteté intellectuelle. Nit ki boo ko waxalee waxam ba noppi, da ngay nangu la ca ànd ak alxuraan, nga bàyyi la ca àndut ak alxuraan te bañ a fab lépp këpp ko ca poubelle ba. Lële sax manes na ko firi mu jub, waaye day gudd te dëng te kenn mënut a wax ci xelam jàmbur. Wàllu su waxee waxal ba eggal, seetal la dëppook alxuraan cay waxam nga ànd ca, la ca dëppoowut nag kullun dañuy jël ci ay waxam ak a delloo ba mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suufi bu mujj bii nag dafa wax ne moom loolu la wax, suufi bu mujj bi boo xam ne bii ci suufi muasiri la, dafa wax ne alwaliyu man yatawalla llahu subhanahu amrahu, képp ku ne ci kaw suuf Yàlla mooy yatawalla amruka, kunta waliyan am kunta aatiyan, fala yakillu ila nafsihi. Loolu ñëpp ci marché, ginnaaw ñëpp ci marché nag jarul nga di ko jagaleel sax nag foofu wàlliwu. Waaye nag baaxee gi Yàlla di baaxee wàlliw wi bam topp ko te bañ koo mooy, yor jikko yi mu santaane te bañ a yor jikko yi mu Yàlla gërëmul, loola moom ndimbalal Yàlla te ko am am nga ak wilaaya. Loolu la waa ji wax. Lii mooy waxi gaa yi nga xam ne waroon naa koo eggale démb te eggalewuma ko. Léegi nag Cheikh Mouhamad Ahmad sama sëriñ moom tamit wax na, mu ne tilka iddatu taarifatin lil waliyi naqaltuha an adadin min almasadiri sufiyati allati kutibat fi usurin muxtalifa wa isa taamalnaha bi diqatin fa innana naxruju bi maalumatin minha. Nee na lii day ay xeeti xamle la yoo xam ne dañ koo xamle lan moo di ak wilaaya, te toxale naa ko ci lu bari Ci ay maanaam sukkandikukaay yoo xam ne suufi yi ñoo ko bindoon bàyyi fi, te ci ay jamono yu waroo la. Mu ne bu fekkee seetlu nanu ko nag ci seetlu gu xóot, danañ ci génnee ay xam-xam yoo xam ne lii bokk na ca. Waaw, sag seetlu, waaw, moom ak seetlum la ñuy wax, waaye nag nun bunu ko, man bokkuma ci. Waaw, moom nee na bi mu ko seetloo moom dafa wax ne laa yujadu min haulaai man radiya bil iktifai bi ma urifa bi il waliyu fi urfi lkitaabi wa sunnati. Nee na moom ci seetloom nee na ñooñu yemunu ci li nga xamee ne yemees na ci ni ñu xamee wàlliwu ci alxuraan ak sunna, te moo di imaan ak taqwa. Imaan ak taqwa wilaaya daf faa dale, amalu saalih topp ca nga wéy, mu di manding mu kenn xamut na fu mu yem. Waaye imaan ak taqwa wilaaya daf caa dale, amalu saalih topp ca nga wéy nag ci ay maqaamaat yi kenn xamut nu mu yem. Ca Ahmad. Loolu bu ma del ci waatee ci laay dugg, waaye dama doon jekkali waxi gaa yi nga xam ne wax nañu te mu nettali leen.